Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk lépp loo xamante ne bokk.
Gis nga ahlul bidaa lépp loo xam ne jël nañ ko di ko tegtaloo, dangay gis ne dafay ñëw di weddi ñoom la ñu nekk. Su fekkee xadis la, ima xadis wérul la doon, ima xadis boo xam dafay ñëw waxuma di wutee la ñuy wax ñoom, waaye dafay ñëw di juyuk la ñuy wax, day teggi ñoom la ñuy wax. Moussa mi ngi am na aaya bi ñuy tegtaloo lu bare bare, damay jommi, may waaru ci Yàlla naka la ñuy tegtale aaya boobu ci li ñu bëgg a saxal, te aaya bi di weddi li ñuy saxal ñoom lépp. Te moom dina ñëw, moo tax ñu ci mës a ñëw dañ ko bàyyi mu ñëw ci mu nee na da koy dina ko indi ngir leeral ne gis Yàlla googu ak na muy amee. Nee na dafay ñëw corriger borom xam yi ak ñu dëgër fit. Nee na borom xam yi ba dañoo juum, moo tax waa kër Baay bokk nañu gën a dëgër fit ci Sénégal, ak ñoo dëgër fit. Koo ci jël rek da nga leen kii moo gën a dëgër fit ñëpp, dëgër fit ku mag lañ ciy ànd te de seen awul seen xam du sori, mais dañuy dëgër fit. Mais loolu dafa am ñu ko nampé rek. Moussa Yàlla soo ne lamma jaa Moussa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arini anzur ilayk qaala lan taraani. Nee na Moussa, nee na Yàlla subhaanahu wa taala Moussa ba mu ñëwee ci nu miqaat ba mu ñëwee ci rendez-vous, Yàlla wax ak moom, mu waa ah Yàlla man dama laa bëgg a gis. Yàlla ne ko lan taraani, doo ma gis. Yàlla mu wax léegi Moussa doo ma gis. Ñoom nee nañ ci aaya bii ni ci saa si am Moussa gis Yàlla. Ñu continuer, Yàlla ne ko doo ma gis, daal cay teg walaakin unzur ilal jabal. Léegi nag pour firndeel ko loolu, xoolal montagne bi, fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Su fekkee ne léegi defal condition, xoolal gis nga montagne bi mu rëy bi yëpp ak yow nit xam nga tuuti nga montagne bi, xoolal fekkee montagne bi moom taxaw na fa mu nekk rek, yaa ngi koy gis boobu tey léegi di ma gis. Walamma tajalla rabbuhu lil jabal, Yàlla man feeñoo li nga xam ne mooy montagne bi, montagne bi dafa mokk rumbox. Ah kon kay Moussa mënul gis Yàlla, loolu firndeel na loolu. Moussa lu ko dal, wa xarra Moussa sa'iqa, Moussa daal di xëm. Ñoom ñu ne Moussa dee na. Ah waa léegi Moussa fu mu gisee Yàlla? Lii yëpp di ñëw di firndeel Yàlla ki Moussa du gisu ko, doo ma gis. Su montagne bi taxawee ci place am di ma gis, montagne bi daal di mokk rumbax, Moussa xam, Moussa gis na ko. Nga ne loolu mooy léegi yow li ngay tegtaloo ngir ne nit ki dafay dee pour gis Yàlla. Yaa hada Yàlla teg fa lamma afaaqa Moussa, mu tegaat fa lamma afaaqa qaala subhaanaka tubtu ilayk. Moussa ba mu dekkee ba mu xamali ko lu mu wax, subhaanaka tubtu ilayk, dafa ne subhaanaka la ko wax. Moussa ba ñoom bis bu ñu eggee fii dañuy taxaw ne may Yàlla, ñoom subhaani la ñuy wax. Moussa moom dafa dekki daal di tuub, daal di sellal Yàlla, màggal ko, daal di ana awwalul mu'minin, maay kii jëkk gëm. Waaw, ñoom suñu bon aaya bi Yàlla si ñeenti mbir la Yàlla wax ni bu fer ne Moussa gisu Yàlla. Lan taraani, bu leer nañu dooma gis. Su montagne bi taxawee di ma gis, montagne bi daal di mokk rumbax, Moussa xëm yeewu daal di ne Yàlla subhaanak, yow maa ngi daal di màggal Yàlla, daal di tuub dellu ci Yàlla. Lii ñëpp lii nekk ab aaya, mooy aaya bi gën a leer ci wane ne nit du gis Yàlla ci kaw suuf ak gis bi doo ko mënti tudde. Ñoom ñu jël aaya bii nii bu ko tegteloo ne moo ci leen gisee Yàlla, te ñoom ñoo dégg mbir yi. Li gën a firndeel loolu mooy Moussa alayhi salaam. Su fekkoon ne kon lii nii ñoom mooy image wu mooy métaphore tarbiya bi, mu xëm mu gis ko mu dee nangam caaxaan yooyu yëpp, su fekkoon ne lii la, xanaa kon Moussa dina ko jàngal xeetam, dina leen tarbiya bokk ba ñu egg gis Yàlla, ndax loolu mooy gaaya bi, loolu mooy tawxiid, tawxiidul xaas, loolu yëpp. Xanaa Moussa Yàlla subhaanahu dafa jël jëmmi xeetu Moussa, dañoo wax Moussa dañoo bëgg gis Yàlla, Yàlla def ko mu doon lu rëy, def ko ak tooñ. Ba tey Yàlla mooy ci sourate Baqara bañ ne yahudi ba Yàlla yoon sax na leen yénne ab téere, leneen ne Yàlla wàcc ab téere bu jóge asamaan, mu ne Yàlla soxna ne wa qad saalu Moussa akbar min dalik, mu ne laaj nañ Moussa lu gën a rëy lool. Li ñu wax Moussa arina Allaha jahra, mooy ñoom lan la ñu wax Moussa, wan ñu Yàlla, dañoo bëgg a gis Yàlla. Fa axadathum saaiqatu bi dulmihim. Ba ñu waxee loolu Yàlla da leen a saaiqa, da leen la dal Moussa mooy dal ñoom ci lan, bi zulmihim, seen tooñ. Yàlla tooñ la ko tuddee. Yàlla laaj boobu ñu laaj Yàlla, ñu laaj Moussa dañoo bëgg gis Yàlla. Kon ñoom la ñu tuddee rey googu, Yàlla soxna da leen la ñu tuddee rey googu, Yàlla da ko def ngir mbugal leen ci lan, Ngir laaj ju ñu laaj lu rëy. Wa laqad sa'alu Muusa akbar min dalik. Doo wax yonent yi wàcceel ñoom téere ci kaw asamaan, Yàlla ñi laajoon nañ lu gën a rëy loolu Muusa, moom la bett. Yàlla soo daal leen buggal saa ko googu noonu li zulmihim moo tax ñu nekkut ngir ñu egg. Ñoom nee nañ day egg, ñooñu Yàlla tooñ da leen buggal ci loolu, da leen cee mere. Kon ñoom ñu ne Yàlla da leen a def loolu ngir ñu egg ak tawhidul xaas. Loolu di firndeel ne kon jëmmi sax fii nii di wax naan da ngay bëgg gis Yàlla ak di ko jéem, loolu tooñ la, zulm la. Yàlla su la alagee dumal doo gis Yàlla fële sa yowmal xam ko war a gisee. La fekk ne li ñu nekk nii ñoom ay caaxaan. Am na laaj bu ma laaj ne xadis bi nga Yàlla sant yonent bi sax wax ne Yàlla dafay wàcc ci asamaan dunya, bëggoon naa ci tafsir mais gis naa ne gudd na te maa ngi sonn. Dama koy tontu rek mu loot déedéet, loolu du xulul, jigo du xulul, jógu ko ci dara, du xulul. Am nga sa tontu. Xadis bi nga jël tamit di wax ne xadis bi ñëw ci ñi nga xam ne ñooy nekk ci majalisu zikr ba malaaka yi ñëw di wax Yàlla ya sont di leen laaj par rapport ak ñooñu, suñ ko gisoon loolu amul lu ci tegtale gis Yàlla sunu borom. Xam naa dina ñëw mook yi nga tudd rek ñoo yem, mais incha allah dinañ occasion ñëwaat ci yooyu. Xam naa yeneen audio ñuy def mun nañ tàmbalee foofu ci li nga laajte di ci répété ci wàllu wàccu Yàlla sunu borom. Yàlla subhanahu wa taala wàcc googu ci sifaami la. An nuzul maalum, li mooy wàcc lu ñu xam la ci fa Yàlla sunu borom. Al kayf gayr maaqul, naka lay amee mënuñu ko xam ndax xamuñu zaatu Yàlla sunu borom, kayfe ga xamuñu ko, waaye li ñu xam mooy dul xulul na alquran ak sunna moom moo ñu wax lu leer ci ne loolu du al xulul, nekkut lu Yàlla subhanahu wa taala def ci ay mbindeefam ci lu leer nañ. Xadis bi jegewu ko, xalaatul nekk li nga xam ne moom mooy xulul, te jegewul dara la nga xam ne moom la bàyyi doon saxal fële. Bàyyi ba mu saxal fële dàqut xulul, dafa ne la fannaam gii muy fannaaw nit ñi du xulul, waaye waxul xulul amut, waxul ittihaad amut, dana la fannaaw gii muy fannaaw moom ak muy defal gaayam ba ñu fannaaw wahdatu wujud la, waaye du fannaawul xulul, du fannaawul ittihaad. Mën nañu yemale fii wax ji, mën am na mbir ma bàyyi, waaye incha allah beneen yoon dinañ ci dellu si. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xadis bi nga xam ne mi ngi koy tudd lu bare bare, dama ñëw ci riwaaya yu bari, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax naan ma min nabiyin illa wa qad andara qawmahu almasih dajjal, mooy amut ab yonent du xibaare na li nga xam ne mooy xeetam masih dajjal. Nga itam xadis yi sax dañ koy jël dagg ko bëgg ci digg lu leen neex, lu leen neex ñu dugal ko. Loolu nag li koy wër nit ki mooy dafay gëm ba pare wuti lay, lu mu gis nekk mu nduroog loolu mu jàpp ko lay. Yéen sam dane doo leen gis Yàlla lu da ngeen a dee, moom mu jël ne kon dee googu noonu mooy ñoom dee gi ñuy wax ñoom. Déedéet yaa sëñ bi, yéen sa dee lay wax, dee dëgg mooy faatu yowmal qiyaam. Te wax nga ko sax, mooy Yàlla duñ ko tudd yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam benn la, mooy nit ki su deewee ba Yàlla son dekkal, amul beneen. Nekkut dee gi ngeen di wax ni nit ki dafay effacé wu, loolu ay chimère la rek, yéen ko inventé rek, bu ko jël bu ko ñëw université. Xam nga nit ki moom mën ngaa jël sa golo sang ko set, solo ko sa rob ne moo fi dàq, ku ci mën dara, kenn du ci mën dara. Waaye day fekk ne moom nit ñi dañu xam ne borom xel dañu xam ne yow mii li nga yor ne ak golo la, waaye du soxna su rafet. Lii wane ne yeneen sam dee la mooy xadis dafa la nañ ak dee dëgg lay wax, mooy dee wax saxaaba doo leen dee, doo leen gis Yàlla loolu da ngeen a dee. Waxut loolu da ngeen a effacé wala da leen a jaz wala da ngeen a dem ba amatoo leen nangam niveau, loolu lépp ay wax caaxaan kas. Yéen sam déglu lu mu wax. Ma min nabiyin illa waqad andara qawmahu almasih ad-dajjal, laqad andara Nuux qawmahu wa la'allahu sayudriku ba'da ma ra'a aw sami'a kalami. Qalu ya rasul Allah fa kayfa qulubuna yabid? Qala mithluha ya'ni al-yawm aw khayr, walakin sa'aqulu lakum fihi qawlan lam yaqulhu nabiyyun liqawmihi ta'allamu aw ta'lamuna annahu a'war fa inna rabbakum laysa bi'a'war wa ta'lamuuna annahu lan yara ahadun minkum rabbahu hatta yamuut. Déglu leen, yéen salaam dafay ñëw di nettali Masiihu Dajjal, wax leen yonent yëpp wax nañ ne Masiihu Dajjal moom dina ñëw, xibaar nañ seen xeet ne dina ñëw. Yéen salaam nee na naan ci wax loo xam ne nag ñeneen ñi waxuñu ko, ngeen xam ko mooy lan. Mooy Masiihu Dajjal su ñu dee mooy Yàlla. Bu leen xam ne kii du Yàlla, loolu koy xamee mooy xam leen ne Yàlla doo leen ko gisee fii, balaa ngeen ko gis da ngeen a dee. Dégg yonent bi sax day def Masiihu Dajjal bokk dañuy xamee day fen du Yàlla, ah mooy Yàlla duñ ko gis te deewoo leen.
Su fekkee ne pas-pasu Baye Niass bi ak pas-pasu waayam yii nii, Masiihu Dajjal su ñëwee ne may Yàlla, nit ki mën na ne mooy Yàlla, ndaxte dee nga léegi, xam nga ne amatoo Yàlla rek boo am, Masiihu Dajjal Yàlla la. Pas-pasu Baye Niass bi ku gëm Masiihu Dajjal ñëw nga gëm ko topp ko, ndax dee nga yow fii ngay dee. Yonent bi solo nu leen waaye xam leen ne doo leen seen borom doo leen gis lu dëggee da dee, pour ñu xam ne Masiihu Dajjal kon ku ñëw fii ne may Yàlla lay day fen, ndax Yàlla kenn du ko gis fii. Mu jël aaya bi, xadis bi di ko teg, di ko wax, di ko répété, di ko répété, mel ni xadis dafay wax li muy wax moom. Xadis bii ni dee lay wax, mooy xam leen ne doo leen ko gis lu dut Yàlla, doo leen gis du lu degee na, lu dut degee na dee. Moo ci leen xame leen ne Yàlla subhaanahu laysa bi a'war wa ta'lamu annahu lan yara ahadun minkum rabbahu hatta yamut. Kenn ci yéen du gis Yàlla lu dafa lu tax mu wax leen ni ne ko daal wax leen ko nii de, déedéet, dafa ñëw wax leen ko ci Masiihu Dajjal leen doon nettali. Su ñëwee di nettali ga muy wax boroom la, ngir la ñu xamee day fen du Yàlla. Bokk na ca mooy ne Masiihu Dajjal ñi ñëw ne Yàlla, ñoom mënuñu gis Yàlla teewuñu, kon kooku du Yàlla. Kii moom jël ko ne da ngay gis fii Yàlla nga koy gis ci àdduna, noo koy gis ci àdduna mooy da ngay dee dee goom daa wuteeg dee beneen dee, mooy da nga lay yóbbu nga dee jazb la hada kull lépp baax na la sëñ bi. Zuxruful qawlu kasa ñëpp ko mën, ay théorie yoo xam ne tegoo leen ko fenn, di théorie rek naan maa nekk université, maa xam yaa ko ñam la, li ngeen ñam da leen a fotloo, wax dëgg Yàlla ñoo ko ñam soo ko lekkee, ay wax yoo xam ne si xamul lu mu doon ko ñu wax ci xam-xam wax kas gannaaw maa ko ñam xamoo leen ko da ngeen toll, loolu ay waxi kasaw kasaw dong la. Bëggoon naa dugg ci wujud, ci définition yi nga xam ne philosophie indi nañ ko, waa logo indi nañ ko, waaye daal daf ñuy génne li nga xam ne moom mooy suñu jubluwaay, ndaxte mbir yi dafa nekk loo xam ne waa maternel ñoo koy comprendre. Wujud suñu ko waxee mooy ak am, didduhu huwa al adam. Xam nga ñaari mi moom am wala ñàkk am, am wala ñàkk am. Allahu mawjud, Yàlla dafa am. Soo ne Yàlla amut mooy sëñ bi mënoo dootuma wax ak yow. Kon suñu waxee am, dafa am amuk ki bind ak amuk mbindeefi. Soo ne Yàlla amut mooy adam, Yàlla adam la, ya Allah mustaan. Mbindeefi dañoo am seenuk am, dañ leen a bind, seenuk am bokkul ak amuk Yàlla, ndax Yàlla moom am ak amam amut tàmbale amut jeex. Mbindeefi dafa am tàmbale am jeex, seenuk am am fu mu commencé, am fu muy yem, dañuy dund daal di dee dekki. Yàlla subhanahu wa taala ak amam azali la. Kon moom nag mu jàpp ne mawjud wujud mooy muraadif ak mbindeef. Fan sëñ bi wax ma xataa Baye Niass waxu la loolu, parce que Baye Niass waxee loolu dañ koy wàcc maternel. Même Baye Niass mënut a wax la loolu, loolu amu fa sikki sàkka. Loolu sa ñàkk xam sax seeni mbir la yow, loolu yoo ko inventé ngir bëgg a layal loo xam mënoo koo layal. Kon sëñ bi suñu waxee wujud, su waxee mooy akuk am. Kon nit ki su wax wahdatul wujud mooy dana la bennuk am moo am, moom la bàyyi saxal foofu mu leer nañ, mooy ne nit ki yow saxal nga ko, mooy nit ki amatut. Su nit ki amatut der alkawn amatut dara amatut lu am, mooy Yàlla kese moo am. Loolu mooy wahdatul wujud. Mu dem primaire nga ne di reetaan sa bopp ngay reetaan, wallahi sa bopp ngay reetaan. Da ngay ñëw saxal mu leer wujud, mbindeef amatut. Dañu indiwaat texte bi ndax indi nañ ko ñetti yoon ñu koy indi. Indi woo fi lenn loo xam dafa wuteeg ñun lu ñuy wax. Bàyyi nga dafa ñëw leeral kon nit ki si fannaaw ba mu koy defee da koy dem fannaaw ba mu yëg ne moom amut, ndaxte dafa am lu nekkoon ci ay lu ko kiiroon. Kiiraay moo lan? Mooy dafa jàppoon ne Yàlla dafa am leneen lu am. Su ko jëlee di ko ñoddi di ko ñoddi di ko ñoddi di ko tar ba mu yéeg ba egg ba fa naaw, mooy nag dindi lañ ko kiiraay googu. Mooy léegi day xam ne Yàlla rek moo am, day xam ne Yàlla moom la ñu ko tuddee wahdatu shuhud, doota wahdatu shuhud am na neen nuñ koy tekkee. Waaye makan monde boobu nit ki egg, wala xadara boobu nit egg, wala wusul googu noonu, jazu boobu tudde ko nu la neex, fannaaw googu noonu mooy fannaaw goo xam ne la nit ki dafay ñëw xam ne léegi ci Yàlla rek moo fi nekk. Yoo xam ko.
Moo tax nit ki ba muy wax maay Yàlla, moom waxut, Yàlla wax, ndax moom Yàlla rek moo fi nekk. Loolu mooy wax ji, loolooy baatil, loolooy ku réer. Loolu ngeen jëlee ci Spinoza, loolu jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ak ku réer. Kon sëñ bi, wujud ça veut pas dire ak mbindeef. Wahdatul wujud moo tax sa première édition bi ñu ma indi woon ca bi tey mi ma doon jaaxal man waa ji ndax comprendre mbir bu baax, mais da ngaa gën a firndeel ko fekk sooy wax wujud yow mooy da ngaa jàpp ne rek mooy mbindeef. Wujud mooy akuk am, mooy nit ki nag suñ ko ñoddee, suñ ko tarbiya, jazb ko ba mu egg, su eggee ba mu egg mooy lan? Muuraay ga, parce que bàyyi dana ne te waxum la woon, dafa am benn waxam, dafa am nekkoon ci xelam loo xam ne amut. Mooy dafa jàppoon ne am leneen dafa am ak Yàlla, leneen loolu mu jàppoon ne moo am nag léegi moo amut, léegi xam na ne amatut. Mooy effacé woon na complètement, ku fi nekk rek mooy Yàlla. Moo tax nit ki mën a tëgg dënnam ne man ma Yàlla, loolu mooy aynul kufr, loolu ak kiifar la. Te bàyyi loolu la jàngale te teggiwoo lu weddi loolu, indiwu fi benn wax bu mu weddee loolu. Kon sëñ bi, balaa ngaa dem université damay jaam matal na la pare, sinon da ngay tardé nit ñi. Fekkee da ngay ñëw nit ñi leen tontu ci loo xam ne kenn du ci werante, da ngay tardé li nga xam ne moom mooy nit ñi. Kon foofu mën nañ ko tëj, tax te wahdatul wujud moom dem naa ne soo amoon leen indi woo fi leneen. Man dama jàpp ne indi na bàyyi nee na wahdatul wujud amut, déedéet. Ànd ak yaa ngi continuer di répété loo xam ne wax naa loolu niveau maternel la, moo tax ngay waxee noonu. Bàyyi waxu la fan na, waxu la ittihaad amul, waxu la xulul amul, bàyyi dara la. Parce que nit ki su fannaawoo ci tasawuf, nit ki mën nga koo fannaaw mu wusulam gi mu nekk wusul goo xam ne na muy fannaawoo mooy ittihaad, mooy dafay dem ba yëg ne Yàlla dafa jaxasoo moom mu doon benn, donte moom mi ngi fi, mais dafa jaxasoog Yàlla gi. Mooy moo li tasawuf di nett di ko misaale, mu mel ni nga jël suukar jaxase kook li nga xam ne moom mooy ndox. Soo jëlee suukar jaxase kook ndox, benn mënatoo leen séparer suukar seen ndox si. Loolu mooy ittihaad. Mënatoo séparer, mënoo jël ndox gi dem kële, mais suukar dañ fi, ndoxam fi, mais dañoo dem ba doon benn. Am na ñoo xam ne la ñuy fannaaw seen sëriñ fan leen di yóbbu fannaaw gu lépp ak réer la, mooy dem ba mbir mi mu yëg ittihaad go am. Am na ñoo xam ne seenu fannaaw dañuy dem ba xulul la, mooy asxaabul xulul. Ñoom fannaaw gi lañ ciy jublu mooy ñoom am nañ de, waaye dem ba Yàlla subhaanahu wa taala mooy ñëw xullu alay, may ñëw daal di jaxasoog ñoom. Jaxasoo googu doon suukar ak ndox, day doon cere ak soow rek. Cere gi mi ngi fi, soow bi jaxasoo nañ jaxasoo googu, mais ba tey cere gi mën nga koo jëlee fee teg fële. Mooy laahut bi ak naasuut bi jaxasoo nañ, waaye mën ngaa jël laahut bi yenn saa teg fële, naasuut nga teg fële. Nasaara suñuy wax ci Isa, yenn saa ittihaad la ñu wax, yenn saa ñu wax li nga xam ne moom mooy alxulul. Bàyyi ne la ñoom moom tarbiya bii mu lay defal bii ngay dem ba egg foofu noonu, en fait doo da ngay dépassé xulul, da ngay dépassé ittihaad, fa ngay egg mooy wahdatul wujud. Loolu la bàyyi di wax mu leer noir sur blanc. Ya cheikh, bul weddi sa sëriñ ngir layal lu lay wut. Su fekkee ne da nga ne bàyyi lu mu gis ne dafa wuteeg sharia da koy bàyyi, kon bàyyil bàyyi, ndaxte wute nag sharia. Li sharia xamu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko, jàngale ko. Lii mooy wahdatul wujud gi nga xam ne bàyyi saxal na ko, yow nga daal di ñëw daal di koy firnde ci say wax. Mooy amatut la chak. Soo eggee fii la bàyyi bëgg eggal ci xaqiqa googu noonu, ci xaqiqa googu amatoo yow. Léegi li am mooy Yàlla kese moo am. Loolu mooy wahdatul wujud, mooy am ngi benn la, du ñaar. Mosuñu la wax ne wujud mooy mbindeef. Soo feesee passé foofu nag, après leen yóbbu ci xaqiqatul muhammadiya. Ci loolu am na benn nattuwaay boo xam ne nattuwaay bu rëy la. Yàgg naa wax ne képp ku bëgg a natt mbir ndax ci alquran la jóge, ndax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge, natt ko ci mbir yi. Mooy waxi sharia moom du wute, mooy pas-pas. L'islam doo ci fekk ñaari pas-pas yu juyoo, doo ci fekk ñaari wax yu juyoo, yépp sax ci yonent islam juyoo amut. Moo tax boroom xam usul naan la wa ida tacaaradaani xabaraani maqbulaani fa amkana aljamcu baynahuma falmasiru ala aljamc. Su demoon mi gis ñaari xabaar ne xabaar yi wér na, ñu xool xool wér na, ñu gis nañoo juyoo, foog ñu boole leen, foog ñu mën leen a boole. Su fekkee mënuñu leen boole, ñu dem xool mënu leen boole, fa ñuy mujjee mooy lan? Mooy xool maanaam li nga xam ne moom mooy siira, xool bi nga xam ne moom moo bi féete kaw bale ñu bi njëkk ñu ne moom moo ñëw daal di bi njëkk daal di ñëw daal di ba mujj daal di koy nasq.
Am na ñuy jiital tarjiix, su fekkee mënuñoo dañ tarjiix, waaye foofu rek ñu am buñ ca jël moom. Su ne moom mbiri moom mënuñu leen boole, foofu am buñ ca jël beneen ñu daal di sànni fële ne yéen di solo woo ko. Moo tax sooy natt noot ci nit pas-pas nit, da ngay gis ne ku wàcc yoon yéen di sallam rek foog nga daal di nekk ci tanaqud. Waaye def tanaqud bu rëy mooy ci émission bi ma def ci bitey, waa ji dafa wax ne wahdatul wujud mooy lan? Mu ne wahdatul wujud mooy benn, mooy daal di mbindeef yëpp benn lañ, mooy ndax ñoom ñëpp Yàlla moo leen bind. Tey mu ñëw ne bàyyi nee na bàyyi dafa dàq wahdatu wujud. Waaw, loolu bàyyi du muy wahdatu wujud, kon bàyyi dafa dàq ne mbindeef yëpp Yàlla moo leen bind. Ah yaa Cheikh, xam nga génn ji lii man bàyyi waa université, kon ñoom ñuy wax xamuñu ko. Bàyyi dafa ci fee nee na bàyyi bu fee nee na wahdatu wujud, ca bi tey def na wahdatu wujud mooy jaar di loolu nit mus ko moo ko moom moo ko mos a wax nag, moom moo inventé loolu wahdatu wujud jegewut loolu, te am na lu feeñal ne xamul luy wahdatu wujud moom. Mu ne bàyyi dafa dàq wahdatu wujud, moo ko wax ci vidéo bi, te ca bi tey nee na wahdatul wujud mooy nga gëm, mooy gëm ngi gëm ne mbindeef benn la. Tayib, ànd ak da waa ji moom daa jàppoon ne wujud mooy mbindeef. Wala nee na ma primaire nga nekk ba pare na ma waaw bàyyi kay fii nee na wujud amatu fi, mooy mbindeef amatu fi, kon kay loolu wax du wujud amatut. Kon moom dafa jàpp ne wujud suñ ko waxee ci mooy mbindeef. Kon waa ji xamul sax la mooy wahdatul wujud, xamul sax tasawuf suñu wahdatul wujud luñ ci jublu, ba pare mu ne moom da nekk université. Lii taalibe bàyyi bari ñu lañ mel nag, dañuy bàqu lu bari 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 ci loo xam ne maîtriser wuñu ci dara. Waaye moom dafa jàpp ne kon suñu waxee wujud mooy mbindeef, ndax mu ne ma nee na amuk xoolal, nee na amuk Yàlla gi fii nii bàyyi nee na amuk Yàlla rek moo fi nekk, mbindeef amatul, kon kay wujud am. Loolu mooy wahdatul wujud ya Cheikh, mooy bennuk am moo am, wujud mooy ak am. Yàlla di wax naan huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab wa uxra mutashabihat. Yàlla son demee ci alquran jëlee na aay, mu ne aay yu leer la te ñoom ñooy ndeyu téere bi, yeneen am yoo xam ne ca lënt. Nañ déglu bu baax. Yàlla subhanahu wa taala waxut ne ya nga xam ne ñooy yi lëntee day ñëw di juyoog ya leer, déedéet, ba day ñëw di dëggal ya leer. Moo tax nit ki su fekkee ne am na boo xam lënt na ci boppam ca aaya, da koy mën a dégg lan na ko delloo ca yu leer ya. Moo tax yéen sam daal di was ñi nga xam ne ñooy bàyyi yu leer ya dem ci lënt ya, mu ne ñooñu soo leen dégg rek moo ñu Yàlla tudd wa amma alladina fi qulubihim zayg, ña nga xam ne seeni xol dëngte moo ca nekk, ñoo fay bàyyi musalahaat yu leer dem ci ay musalahaat yu lëndëm. Kon nit ki fa muy dellu mooy ci mbir yu leer yi. Moo tax Yàlla jël aay yi nga xam ne ñoo leer amuñu benn lënt, mu ne hunna ummul kitaab, ñoo ndeyu téere bi. Te dañuy xam ne kon léeg nga xam ne lënt na ci nit ki ci xam-xam moo toll mu lënt ci moom, bis bu ko delloo ci ndey ga mu laal leer nañ. Yow delloo ñu mbir yi ci ndey mbir mu leer, déedéet mënoo ko, ndax lépp lënt la. Mooy da ngeen di topp mbir yu lënt yi, ndax xol bu jeng jengal xol yi nga xam ne moom mooy xolu nit ñi. Yaa ngi tudd naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit mën naa njëlub xadiis di ko nettali ko gën a dégg. Waaw, waaye dafa wax, ndax dafa wax ne nit ki dina ñëw jaari nettali xadis boo xam ne la ca nit ke muy nettali déggee dafay juyoog moom lu mu ci dégg. Déedéet, daf ko gën a dégg, ndax Yonent bi sax nañ ko jawaamil kalim, mooy insaan boo xam dafay gàtt ëmb ay maani yu bari, nga ñëw daal di kii xam maana bi, waaye beneen maana ba ci keneen dégg du ñëw juyoog maana bi nga ci dégg yow, day ñu koy dolleek ci loolu. Loolu mooy xam-xam faham. Lu moo tax boo xam ne di tadabbur alquran di istinbataat, waaye du ñëw benn aaya mais ñëw déggee ci mbir nga déggee ci lu juyoo, ñu naan ñëpp ñu am dëgg. Déedéet. Ruba muballigh ila man huwa afham min aw afqah min. Nit mën naa ñoo jottali koo xam ne la wax da moo ko gën a dégg la wax. Wax dégg ko sax daf ko gën a dégg, gën a dégg googu nekkut nekkoon kii la mu dégg daa juyoo. Yow waxoo ñu dañoo gën a dégg, li ñuy wax ñun dañoo déggut mbir mi te mënuñu koo dégg. Alquran musta wax loolu, yéen sax musta wax loolu, te mënuñu indi loon déggee seen wax ji. La chaque ne loolu caaxaan la te dafa firndeel ci lu leer ne kon yéen seen yoon bi ngeen jaar di ngeen am leneen lu wuteeg am feneen foo di tubbe fu wuteeg fi yonent bi li yonent sallam indi. Fekkoon ne fi yonent bi sallam tubbe ngeen jële seen musalaxaat ci fa lay dellu, kon doo leen indi loo xam ne nit ñi suñ ko déggee dañuy bëgg a yuuxu, dañuy tiit. Ah, damay rey yonent yi, ku dégg tiit, rey nga yonent yi. Pas-pas boo xam ne foo ko waxee Waa sharia rey la. La chèque ne loolu musiba la. Loolu amul ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul ci waxu Abubakar, Omar, Uthman, Ali. Xam naa ñooñu dañ leen jàppee ci waa primaire. Su fekkee jàppee loolu ci primaire, maa ngi lay défier nga indi ma benn wax, benn wax bu sax ci ñoom, benn laa la wax bu sax ci ñoom. Ñoom wax nañ ko te lañ cay déggee mooy contraire lañ ca jublu. Indil ma ko. Kon bàyyi ñu ànd ak waa, fekkee amu ko, bàyyi ñu ànd ak waa primaire rek te xam ne kon université moom musiba la moom, foofu université Iblis la. Indi waxuma la Malik, Ahmed, Abu Hanifa wala keneen, wax ma benn kàddu bu ñu mus a wax, benn phrase bu ñu mus a wax, ñu ne phrase bii nii li ngeen ciy déggee nii dafa juyoog ñoom lañ ci jublu. Waxuma dafa wutee de, mais dafa juyoo, doo ko mus a indi. Te ñooñu umma bi ñoo dëppoo ci seen njub lañ nekkoon. Kon bàyyi ñu des primaire rek, yow mi nga xam yaa nekk université. Sa demee ci Sahih Muslim dafa génne benn xadis bi Abu Hurayra moo ko solo, ci wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fuddiltu al anbiya bi sitt, mu dañ ko gënale yonent yi ci li nga xam ne mooy Yàlla daf ko jox ngëneel juróom-benn, ci juróom-benn mbir Yàlla gënal na ko ci yonent yi. Daf nag mu nekk ngëneel goo xam ne jox ko yeneen yonent yi. Mu tudd ba mu njëkk a tudd mooy utiitu jawaami al kalim, Yàlla da ko jox ay kàddu yu gàtt yu matale. Aïcha dañuy wax ne diñu leeral lan mooy jawaami al kalim boobu, kàddu yu gàtt yu matale nu meloon, waxuñu sax nu meloon. Mu ne yonent salaam li ngeen di def nii jël wax tasaare ni yéen daaw ko doxee noonu. Mu ne walakin kaana yatakallam bi kalaamin bayyinin fasl. Mu ne salaam su waxoon, mu ne wax ju leer la doon wax, mu ne wax ju leer la doon wax. Yatakallam bi kalaamin bayyinin fasl, da doon wax ju leer. Yaxfaduhu man jalasa ilay, képp ko toogoon ba danga koy dégg. Yéen saa ñoon togg moom mooy ay ñëpp doon toog, ay xale ay mag, ñëpp dañ doon wax wax ju leer. Kon yéen saa moom lii moo nekkoon ay waxam. Képp ku ñëw di wax nit ñi wax joo xam ne wax ju lëndëm la, mu nit ki mënu koo dégg, lu dafa dugg ci mbir ba, bal nit ki lam ciy dégg dafay wuyoo, dafay juyoo, waxuma dafay wuteeg moom, mais day juyoo lam ci jublu. Kooku jëlee ko ci sharia, la nga indi leneen la, waaye du sharia. Lan mooy jubluwaay bi nga ñëw di wax nit ñi ay wax yuñ codé? Nee na sharia tasawuf dañ ko codé. Loolu di codé, nga ngeen di codé lu Yàlla subhaanahu wa taala codé wul. Fa ngeen di ñëw di wax nit ñi loo xam ne suñ ko déggee mën na leen yóbbu ci kéefër. Comme ni nga xam ne Serigne Baye Niass mi ngi koy wax naan mbir bi mbir bu dangereux, waxoon indi woon naa ko keroog te mi ngi koy tuddaat, mooy dafa dangereux. Dangereux la tax mu dangereux mooy wax loo xam ne mën na la cee rey ci sharia. Waaw, loo koy codé? Doo wax nit ñi kon li ñëpp xam lan mooy jubluwaay bi, ak nga ñëw di feesal nit ñi la ngay feesal. Mu ne wax la joo xam ne du dangereux, soo ko defee waa sharia mën na laa jël rendi la. Waaw, loo xam ne ña nga xam ne ñoom ñooy jàng sharia, jàng sunna yonent salaam, jàng ko ba dégg ci ay bu ne ci doon luñ doon, mu jàpp ne ay primaire lañ doon. Moom ñi muy wax primaire mooy Malik, mooy imam Shafii, mooy Abu imam Ahmad. Saa bu waxee waa primaire, ñooñu ñooy waa primaire. Mun na cee dugal Abu Bakar, Omar, Othman, ndaxte li muy wax ñoom xamuñu ko. Fuqaha yi ñooñu ñoom ñooy waa primaire pour moom. Waaw, ñooñu dañuy jàng loolu yëpp, seen diine yëpp ñu def ko jàng yonent bi sol ay nit ñëw ñoom wax wax joo xam ne suñ ko waxee ñile dañ leen di rey. Waaw, loolu anam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngalu leer, Yàlla subhanahu wa ta'ala mu wàcce daal di koy définir ne lu leer la. Mooy ci waxam jooju mu wax ne tasawur damay mustalahaat yoo xam ne xaasa la, dafa ñëw feeñal benn mbir. Li mu feeñal mooy lan? Mooy ne kon lii di tasawuf dafa wuteeg sharia, leneen la waaye du sharia ci ñaari anam. Anam bi jiitu mooy lii di istilaax lu am la ci diine, mooy nit ñi dañuy ñëw bëgg a jàngal nit ñi benn fànn ci fànnu diine, moom xadiis moom fiq la, moo xam borom xam yooyu noonu am ay mbiram suñ ko tuddee ngir yombal nit ñi, ngir ñu mën a dégg mbir ma, ñu jël benn ay baat yoo xam ne suñu waxee ñoom lii lañ ci jublu. Ñu ne kon ñoom seen mustalax la ci domaine u l'islam gépp. Mustalaxaat yooyu noonu ku ko jàng xam ko, ku ko jàng xam ko.
Te lu la mën a expliquer la ba nga comprendre la. Te la nga xam ne moom la ña ca nit ñi di jublu, la ñuy jël baat boobu am lañ ci jublu, du juyoog li nit ki mën a dégg awalan suñu waxee biir boobu, déedéet. Loo xam ne kay da cay delloo, day dollee ko ci baat ba lay doon. Waaye mu doon loo xam ne day jël baatum arab, soo ko waxee nit ki moom lam cay dégg mooy la wuteeg baat boobu, loolu amul ci diine ji. Mais waa ji mustalahaat yi muy wax ci tasawuf mooy loolu. Mooy tasawuf dañoo jël ay baatu arab nga xam ne nit ki su ko déggee lii la ciy dégg, lii la moom zahir bi loolu la. Ñoom ñu jël ko ne dañ cay jël nit danga koy wax mu dem mu nekk loo xam ne dafay wuteeg, day juyoog la nga ca waroon a dégg. Mu nekk boo xam ne mooy buntu zandaqa. Mooy Yàlla sax day ñëw ne gëm leen Yàlla, ñoom ñu jël ne gëm Yàlla mooy weddi Yàlla. Exemple, weddi Yàlla mooy gëm Yàlla. Su ma nee weddi naa Yàlla mooy gëm naa Yàlla. Wala ban bunt moo gën a gaaw ngir daal di may munaafiquun nag ñu daal di am li nga xam ne moom mooy doole ci lislaam? Ban bunt moo gën a gaaw loolu? Da ngay jël say mustalahaat yoo xam ne zaahiruhul kufur. Léegi dina ci ñëw, rey naa yonent yi, rey yonent yi kufur la. Moom mu ñëw ne rey naa yonent yi, déet, doo ci déggee rey naa yonent yi, leneen nga ciy déggee. Waa kañ léegi yoon woowu ab naafiq ku ko ibbil yoon woowu ci diin islam, ndax ibbil nga ko yoon bu gën yoon woowu ngir mu yàq lislaam? Mooy nit ki day ñëw ne rey naa yonent bi, waroo ko wax dara, damay rey yonent yi, déedéet, yaa déggut, ndax moom la mu ci jublu mooy dundal na yonent yi. Léegi nu ñuy def léegi? Te mënoo xam la muy wax lu dangaa dugg ca mbir ma. Kon lu am na mooy suufi am nay mustalahaat, waaye mustalahaat dafa wuuteeg li nga xam ne moom moo nekkoon yéen sa la nekkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon la ko Yàlla sonta joxoon, nekkut ay baat wala ay tarakib wala ay jumal yoo xam ne dafay nekk lu lënt. Waxuma sax di nekk loo xam ne lañ cay dégg dafay wuuteeg, dafa juyoog la nga xam moom la ci jublu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sori woon na loolu. Kon suufiye yi la ñu indi wute nag la yonent sa nekkoon. Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moom la saa bi nettali ne nii la waxam meloon moom. Fi nga xam ne moom la tàmbali ci jéem a layal li nga xam ne ci la nekk, mooy yoon bi njëkk a wone ne moom la mu nekk daa wuteeg sharia, waaye day wane tamit la mu nekk mënu koo layalee dëgg, mooy mënu koo layalee ci lu dul li nga xam ne moom mooy yoonu, ngeen jégalu ci baat bi, mooy yoonu tappale. Du tax nit ki dafa ñëw daal di wax ci ab mbir, daan ne yéen di wax ngeen sàngam ak i sàngam ak i sàngam, yow nga ñëw ne ko loolu nga wax noonu nekkut ne ñun la lañ jublu, te li la ko yóbbee mooy ne yow nga xamut sunuy mustalahaat yoo xamoo ko. Mooy tasawur, mooy mustalahaat yoo xam ne ñoom ñoo ko jagoo, mooy am nay baat, am nay tarakib yoo xam ne ñoom dañ koy wax, la ca ñoom lañ cay jublu day wuteeg li nga xam ne moom la nit ki di dégg su fekkee dafa tekki baat bi rek ci arab. Tayib, su fekkee nit ki dafay la muy wax dëgg la, mooy dafay layal dëgg. Nit ñëw na daal di doxalee noonu, ñëw na daal di dugg ci ab mbir boo xam ne nga ne dégg ko, nam ko déggee moo baaxut. Waaw, kon li nit ki di xaar nga ñëw daal koy wan ne ñun ba ñu waxee lii nii, lii lañ ci jublu ci sunuy musalaxaat, lii nii suñ ko waxee lii lañ ci jublu. Ñëpp xam ne kon waaja la mu doon wax moom moo ko dégguloon, ndax def na loolu? Déedéet. Fa la tappale tàmbale, mooy xamoo suñu musalaxaat jeex na, kon bu ko weddi, mais doo ñu wax lan la. Déedéet, du ma la wax lan la ndax ay góor leen fa. Kon looy ñëw di tontu? Looy ñëw di tontu? Su fekkee mënoo ñoo wax lu mu doon kay, yow mi ko xam jàngoo kay, mënoo koo expliquer nit ñi ba ñu dégg ko, yow mi ko dégg. Damay fàttali ma koy wax à chaque fois, mos naa dem ci benn groupe ay anglais lañ fekk fa ay ñoo xam ne ay chrétien lañ. Moo tax yoonu caaxaan benn la rek. Ma dugg fekk leen ñuy wax ci wàllu Jésus, ay jigéen lañu woon sax, anglais.
Ñu tàmbale di wax di wax di wax di wax, ma tàmbale laaj ay laaj, ma laaj leen ñu pour ñu expliquer ma li nga xam ne moom mooy ay catholique la, ñu expliquer ma li nga xam ne moom mooy la trinité. Ñu expliquer lu ñu wax mu juyoo, lu ñu wax mu jàdd, lu ñu wax mu jàdd kon, lu ñu wax mu jàdd kon, lu ñu wax mu indi leen beneen laaj boo xam day wan ne li ñu wax dafa jàdd kon. Ñu ne ma yow nii, ñu ne ma mënoo dégg mbir mi, yow li nga wax mënoo ko dégg ndaxte yow lii pour dégg ko foog Saint-Esprit moom moo lay assister. Saint-Esprit moom mooy Jibril ci ñoom, mooy Ruhul Qudus, foog mu assister la pour nga dégg ko. Ah, may leen kon li ma koy déggoo rek, kon foog nga nekk chrétien pour doog a, dama war a dugg christianisme pare doog a mën a comprendre. Kon damay gëm loo xam ne comprendre ma ko. Ñu ne ma daal foog Saint-Esprit moom assisté la. Kon li nga wax ne yëpp daal yow xamoo ko. Ah, ma ne leen nag yéen ndax Saint-Esprit yéen assisté leen? Ñu ne ma waaw. May leen Saint-Esprit assisté leen kay ba ngeen dégg mbir mi, kon yéen yéem leen ma koo déggal ndax ma mën a gëm mbir mi. Tappale xamuñu lu ñuy, xamuñu fu ñuy jaar ngir expliquer loolu, ndaxte la ñuy wax dafa dëppoo ak dara. Waa ji loolu la bëgg a def ak ñun. Waa ji nee na ñun li ñuy wax dégg ko, ñun dégguñu ko. Waaw, dégguñu ko, yow dégg nga ko, yow kay leeral ñu ko. Ah, mu ne déet, duñ ko leeral ndax tolluñu foofu. Kon loolu kon sëñ bi ñun lu ñuy def ak yow, dañuy toog noppi ngeen di réeral nit ñi ci ay musalahaat yoo xam ne dañoo jàpp dafa réer. Ñun li ñu jàng ñun xam ko tollu fa, seen lii ngeen di wax ni dafa wuteeg sharia, dañuy toog noppi ci loo xam ne yéen mënoon nañu ko leeral. Kon foofu la tappale bi tàmbale. Mooy yoon boobu mooy yoonu tappale, moom la jël ba keroog muy jeexal li nga xam ne mooy waxtaan bi. Su ko wàccee tuuti rek mooy di jéem a leeral nga ñu wane li nga xam ne mooy guuta gi muy dugg ak ñàkk xam gi mu xam li nga xam ne mooy charia, niveau bi ma da ko dépassé, ñàkk xam ki mu xam ko. Loolu mooy premier mbir bi feeñ, mooy tappale googu istilaahaat yi. Beneen mbir bi nga xam moo ci feeñ. Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, vidéo moom la bokk ëndaale. Mbokk mi ci nekk dafay jéem a layal ay pas-pas yoo xam ne leerloo nañ nit ñi ne dafa wuteeg li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàngale. Pas-pas yooyu doon ay pas-pas yi sëriñam, ay waxi sëriñam, mu koy jéem a layal. Ah, bañ seetaane vidéo am jeex, wax dëgg Yàlla dañoo gis ne fi mu tàmbale bi fi mu jeexalee waxut loo xam ne nit mën na cee teg baaraam. Mën nañu wax ne waxut lu suukar baraada, donte ay bàkku yu bare ci nag, lépp bàkku la, mooy primaire nga nekk, primaire nga nekk. Waaye soo seetloo dem ci biir wax ji xool, da ngay gis ne moom indiwut lay di wan ne moom passeport ba mu nekk ci li nga xam ne wala la muy défendre charia la ko mën défendre, amul fu mu ko indi. Waaye fekkoon sax ci loolu la yem, man du ma ñëwaat di topp ci vidéo bi, ndaxte vidéo bi la chaque ne la ma doon wax teggiwu ci dara. Kon du ma fekkoon ci loolu kese la yem, du ma dellusiwaat fii di ci wax. Damay xam damay doy loola moo waxoon rek, ne xam ne kon waa ji lott na ngir layal pas-pas ba mu nekk ci charia. Waaye vidéo bi dafa nekk vidéo boo xam ne non seulement ñëwu teggi la nga xam ne moom la doon wax, waaye dafa ñëw di ko firndeel. Loolu ma indi ko, dafa ñëw di leeral nit ñi ne ñoom la ñu nekk du charia, leneen la. Yëmut di leeral ne la ñu nekk du charia leneen la, ndaxte mën nañoo nangu ne leneen la waaye juyoowul ak charia, waaye dafa ñëw leeral ne dafa juyoo ak charia. Dafa ñëw di leeral nit ñi ne pas-pas yi nga xam ne moom lañ doon teggi te ay sëriñam wax ko, ay sëriñ ñoo ko wax, ñoom ci lañ nekkoon, te amut moyen bu mu ko leerale, amut leneen lu ay sëriñam wax lu weddi ñun lañu wax, amut leneen beneen déggin bu ñëw buy wan ne lañ déggee la sëriñam wax du noonu, amu ko, indi ko fii. Mu dellu ci leeral beneen mbir, waxoon nañ ko ci biir, mooy ne moom ak ña nga xam ne ñoo mel ni moom ak ña bokk ci yoonam nekk te yoo làmmiñ kese lañu xam, lañu am, waaye nag xam-xam bi nekku fa. Mooy ne niveau ba ñuy woote woon fa lañ toll ba nit mënu faa toll lu dul fa dugg ca lañ dugg ñoom. Loolu mooy mbir bi, mooy foo nga dugg fa lañ dugg ngir toll fa, foo nga nekk liñ nekk ñoom, mooy mbir bi daal foo nga ñëw duggoo pare doog a gëm. Da ngay duggoo pare gëm doog a comprendre. Loolu mooy yoo xam yëpp ci loolu la dellu, mooy foo ngeen ñëw pour toll fi ngeen toll foo nga dugg. Ah, su fekkee day gaañu nag man koy du ma dugg, fekk leeru sama bopp bi du ma dugg, parce que mënut a leer sama bopp bi moom te fekk dugg ma kon du ma mës a dugg. Dafa ñëw leeral ne ñoom niveau boobu ñu wax sax tollu ñu fa nekk niveau bu ndaw bi sax dañ ko maîtriser ñu ko bal.
La nga xam moom la jàpp ne moom la maîtriser muy tasawuf ak seen istilahaat, moom ci boppam maîtriser ko, te ci foofu lay njëkk a taxaw mooy li mu tàmbalee ci wàlla istilahaat yi nga xam ne tasawuf dañ koy utiliser.